Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe yi ak am di jàmm yi nga xam ne dañuy topp Almisbaax, moo xam ñi nekk ci biir réew mi la ak ñi nekk bitim réew, niñ ko baaxoo defee. Di nuyu soxna yi, di nuyu sëriñ si, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu musal ñu seytaane, ndax mooy yàqkat bi nga xam ne yitteem yépp mooy dox diggante nit ki ak boroomam subhaanahu wa taala ba duñ juboo. Waaye yonent bi la yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam, mu ñëw nag ngir soññi nit, dox digganteem ak seytaane, waaye dox digganteem ak jafe-jafe yi, waaye di ko puus ci liy tax mu jubóog boppam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu yàlla royloo. Kiñ la royloo nag ngir nga roy ko, war ngaa def yitte ci xam ko, ndax mooy tax nga man koo roy. Ndax boo nee moom laa bëgg a roy te xamoo ko, bu boobaa mën naa jafe. Professeur Lamine Ndiaye ca Daarul Muxti keroog ca bis bala waxoon ne roy ak toppandoo ñaar yooyu bokkuñu. Waaye ñun toppandoo wuñ toppandoo, waxuñ ñu ne nañu toppandoo, waaye dañoo wax ne nañu roy. Ku ko xàmmewul nag ci toppandoo ngay dëkk, te toppandoo baaxut. Waaye nag roy moom baax na. Ñaari baati wolof la yooyu bokkul lu muy tekki, ndax roy mën naa jamono yi mën naa wuute, mën naa bañ a nuroo, waaye nag jamono ju nekk ak na nga koy déggee ba def ca la soob sa boroom tam gërëm ko, bu boobaa yaa ngi koy roy ca nattukaay ya. Moo tax yàlla ne woon yonent bi royal Ibrahim. Bu ko defee ñoom yonent yëpp ay royukaay lañ, waaye nag modèle yëpp dañ koo tànn dajale ko def ko ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi mu ñëwee lim fi fekkoon ci ay jikko, fekk ko fi ci ay mbaax, la ca gën da ko fee bàyyi, la ca baaxu doon mu wax ne nañ ko jubbanti, la ca mat a bàyyi mu wax ne nañ ko bàyyi. Moo tax la mu wax mooy innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq, damaa ñëw, dañ maa yónni ngir ma mott li jikko yu rafet, dañ maa yónni ngir ma mott li jikko yu rafet, looloo ko fi indi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko borom bi di tagge ko jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Ndeysaan, looloo tax suñu waxtaanu Almisbaax daanaka tomb yi ñuy waxtaane yépp ci jikko la jëm, ndax solo sim am ci nit, solo sim am ci nit, ndax jikko mooy nit. Ku la gën jikko moo la gën, ku la gën jikko moo la gën. Te doomu aadama day mel ne ñaari jikko yépp day nekk ci moom, waaye nag mooy suuxat jikko jum ci suuxat rek jooju mooy jebbi.
Waaye yépp nag jikko ji daje na ci moom. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñaar yaa ngi ci yow. Bu la baax të rek tàmbali la ànd ak ñi baax. Boo dee baax baax lu léegi nga baax. Waaye boo awee yoonu safaan ba te mooy ñàkk a baax, léegi tey nga bokk ci ñi gën a kàccoore. Ndax yàlla daa joxe modèle ci aw nit ñoo xam ne ñu baax lañ, bëgg nga roy leen aw ca yoon wañu awoon ndax nga baax. Waaye noonu nii la joxoñee modelu nit ñoo xamante ne ñu bon lañ, waaye bëgg nga moytandiku leen. Ba àdduna sosoo ba léegi ñaar yooyu ñooy jàkkaarloo. Moo tax doomu aadama bi war di xeex ak boppam, di xeex ak ay jikkoom, di xeex ak jikkoy kiñaanam, ndax ci jikko yi la gën a mën a tardeel la bokk. Te moo lay yóbbu ci nga déclarer yàlla guerre, te guerre boobu doo ci génn. Ndax saa yu nit ki iñaanee rek yàlla la amal affaire, ndax li nga iñaanee nit ñi yàllaa ko def. Te ku dal ci kaw nit ba jàpp ne dal ga day tax kooka torox, boo moytuwut xottil nga ko mbubum teraanga te yëgoo ko. Ba àdduna sosoo ba léegi looloo fa mas di am. Maa ngi koy waxtaane démb ak sama benn jarbaat, ne ko yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ay doomi baayam dañ koo siisoon ci seen baay, ne moom kat suñ baay buy tëdd moom lay tëddal, bu suñ baay di desar reer sax des wi moom la koy jox, baa boog moom dong lay nangoo bokkal. Buñ toogee ñun mbooloo sax di waxtaan, suñ baay buy wax moom lay tudd. Bu ñu fekkoon ñu toog sax ñun ñi ko mag mat 11 te mooy rakki Yuusuf ja ak moom muy 12, ñun ñëpp buñ groupe boo toog, bu suñ baay ñëwee di nuyoo sax danaan Yuusufa yéen a ngi toog, mel ne moom doo nga fi nekk, moom daal moom rek lay wax. Saytaane di leen jay rek naan leen yéen a ko def di gone gu ndaw, ñu jël ko teg ko ci kaw seen mag, te yéen ngeen nekk ay ponkal, mooy wa nahnu usba, te ñun mbooloo lañ, ay jàmbaar lañ. Suñ baay daal xamuñu dafa naax, xamuñu nangam ndangam. Saytaane dugg ci loolu. Kero bañ soxoree iñaan ba ne Yuusufa dañ koy tàqaleeg suñ baay, yóbbu ko ba ca tool yee sànni ko ca teen ba. Xanaa ñoom seen baay lañ ko doon iñaane mu fanaan ak ñoom. Ndekete Yuusuf daa am lum nam ma dooni ëllëg, waaye faaw nag mu tàqalikoo ak baayam jaar ci ay jafe-jafe ngir doon ko. Moo tax jafe-jafe yi nga tollu jamono jii nga ci tolle, santal yàlla te góorgóorlu. Mën naa am jaar ci ay jafe-jafe moo war a doon yokkute ci yow. Mën naa am jaar ci ay jafe-jafe moo war a doon yokkute ci yow. Jigéen sëy na ci barab ba tàqalikoo ak kam doon sëyal, sëyaat ci beneen sëy boo xam ne doom yam fa am ñoo ko faral ay rangooñam. Doom yooyu am nañ garaat yoo xamante ne àdduna sépp leen dégg, faj nañ lu baree bari. Su ma duggoon ci suñ maam yi ak magi diine yi mën naa cee tudd ñu bari. Dafa fekk ne kay waxtaane sëy yaak seenu sosu teggini penc mi da koy bañ. Waaye ku ko comprendre la noonu doo découragé mukk ba jàpp ne yow mënatoo jariñ dara ci kaw société bi ndax ay jafe-jafe. Waaye jafe-jafe dalaa war a mooñ, waaye ay jafe-jafe dalaa war a tàggat, ay jafe-jafe dalaa war a def nga doon jàmbaar. Loolu mooy ni àdduna masa sosoo. Moo tax Yuusufa seen baay lañ ko doon siise, Yuusufa mujj doon buur ca Misra. Yuusufa seen baay lañ ko doon siise, Yuusufa mujj doon seen kilifa ñoom ñëpp, ba ñu ñëw ca moom di ko yolwaan ak sarxuy dund. Loolu nag ku ko xam, lu la nit ëppulee danga koy ñaan borom bi ko may, ndax moom jeexalu ko, te nee na bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Moo tax alquranul karim di ko jàng ak di ko barkeeloo baax na, waaye di ko tadabbur ba noppi def ko muy sa looy dundee, mu nekk sa système de vie, bokk na ci li nga xam ne dana amal nit ki njariñ. Yal nañu yàlla xiir ci ñu di ko defe noonu ak di ko dunde noonu. Moo tax jikko am solo lool. Jikko ji ñu doon waxtaane ñun mooy jikko yërmande, ci lañ nekkoon. Nga xam ne fiñ ciy jaar mu gudd ak mu jege ci ay aaya, fiñ ciy jaar mu gudd ak mu jege ci ay ahadis yi ñu nekk, lépp liñ ci bëgg a jàngale mooy wane ne yërmande am na solo. Waaw, mooy wane ne yërmande am na solo, yërmande am na solo. Te yërmande borom bi subhaanahu wa taala def na ci lu ne, def na ci lu ne. Am na ca banu Israil, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ko nettali ci xadis yi nga xam ne moom lañ toll. Nee na borom bi subhaanahu wa taala dugal na fa nit aljanna ci jëf joo xam ne jëf jum jëf la, te jëf jooju xaaruñu woon moos mu doon jëf joo xam ne sax solo, maanaam solos jëf ja toll na noonu, solos jëf sa toll na noonu. Te kooku lam jëf mooy fekk ab xaj, xaj ba ne ca buntu teen ba ndax mar di yalkat, mar lool, ne ca taataaye di mar bàq bi ak di ko xeeñcu. Ñu yàgg a dox ci àll bi te dooni kaw kaw ne ñun danañ gis loolu. Waaw, gis Picc yu mara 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 mar ba tonki bàq bi fu ndox tuuroon ñu tong fa taxaw ndaxu mar. Allahu akbar. Waaye soxna si nga xamante ne dañoo wax ne baxiyun min baxaaya bani Israil, maanaam jigéen ju sàggan la woon wala ku sàggan la woon ca ña nga xamante ne ñu bew ñu sàggan ña lañ ca banu Israil. Ñenn ñi ne jigéen la joo xam ne da doon def naka sudut noonu, waaye nit la koo xam ne ku sàggan la woon. Waaye ba mu ñëwee gis ka nga xam ne mooy xaj ba mar di ko bëgg a rey, mu dindi ak musóoram wala sërëm wala am mbubbam, takk ko ci ab pot, root am ndox jox xaj bi mu naan, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko. Waaw, fa xufira laha bihi, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko ndax yërmande ji mu am ci màndal ab xaj. Ma ne woon nag ki nga xamante ne ab kalbu la defal loolu, borom bi subhaanahu wa taala yërëm ko ba jéggal ko, dugal ko aljanna ndax yërmande ju mu am ci moom. Asemaak nag ki nga xamante ni nit la yërëm. Kon borom bi daa bëgg rek ñu am yërmande ci lépp lu mu mën di doon. Xadis boobu li muy gàtt-gàtt liñ ci mën a jànge dafa bari. Maa ngi doon wax fan yépp di moytandikuloo nit koo xamante ne nii nit ñi dañuy jàpp ne baaxut. Nit daal yoonam nekkut ci ayibi nit ñi. Kenn ku nekk na la sa bopp doy. Kenn ku nekk na la sa bopp doy ak sa jëfi bopp ak sa doxalinu bopp. Bu boobaa nga tàmbulee noppalu. Ndax ndaw si jëf jim jëf ci aada ñun mënoon nañ ko bañ a jàppe noonu, waaye moom rëyaay bi yépp yàlla leen na ko ci neex, mooy yërmande ji nga xam ne moom la am, yërmande ji nga xam ne moom la am. Moo tax borom bi subxanahu wa taala bëgg na ñu yërëme. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi maa ngi doon waxtaane xadis boo xam ne yonent bi day wax ne dogoon ko nag nangam, dogoon ko nag bañ leen a sonal, ma digal leen ngeen di soccu ci waxtu wu ne. Kon loolu yërmandee tax, yërmandee tax, yërmandeem tax na mu ne bu doon dama leen a wax ne leen julli gu jot soccu leen, kon de dana metti ci yéen, ma yërëm leen tax ma wax ne sunnaal nañ ko rek, nga xam ne mën naa bañ a tee nekkati poids boobu ci yéen. Ci wàllu yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemut ci loolu, waaye nee na ci julli, isaa salla ahadukum linnaasi fal yuxaffif fa inna fi nnaasi daifa wa saqiima wasal xaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy jiite julli ci yéen, di jiite julli aw nit topp ci ginnaawam, yonent bi nee na na nga oyofal. Waaw, na nga oyofal, bul topp sa neexaayu baat, bul topp sa neexaayu baat, ndax sa baat bi mën naa neex ci yow, léeg-léeg sax mën naa neex ci ñi ngay jiite, waaye bu guddee nga lor leen. Na diggu doomu, soxlawul julli gi parax parax. Am na ñoo xam ne moom boo jullee ak ñoom dañuy mel ne ginaar guy cof, nañ ma baal. Bala ngaa rukkoo ñu ne sami allahu liman hamida, bala ngaa sujjóot ñu ne allahu akbar, bala ngaa toog bay jekkas ndiku ñu ne asalaamu aleykum, fatiha doo tàmbaleegul ñu rukkoo. Gaawaay bu ëpp bi baaxut, waaye guddal ko itam bay gaañ baaxut. Waaw, guddal ko bay gaañ baaxut, mu gudd lool, waaw, ba jiggi dayo. Ndax léeg-léeg sa baat daa neex ci yow, wala dangaa mokkal alxuraan, wala mën naa am sax jubluwoo ci ngistal de, yàlla rek a xam, mën naa am jubluwoo ci ngistal, sa tolluwaayu ngëm-ngëm ak sa dayoo moo toll foofu. Waaye del xalaat ñii, del xalaat ñii, ndax yonent bi nee na kuy julli, kuy jiite nit ñi na nga oyofal, ndax am na ci biir nit ñi ñoo xam ne dañoo néew doole, feebaruñ waaye dañoo néew doole, maanaam kattanu taxaw taxawaay bu yàgg mënuñ ko, mënuñ ko. Am ci ñoo xam ne nag dañoo feebar far, am koo xam ne dafa feebar yitteeku indi ci jàkka ji, waaye bu taxawee lu yàgg mën naa am taxawaay bi metti ci moom, wala mu dab ko ci biir. Am ñoo xam ne nag dañoo am yitte, am ñoo xam ne dañoo am yitte. Xam naa bu fekkee jàkkay marché la, ku fay jiite war ngaa jàng xadis bi, ndax la nga noddu am ñu ko dégg bëgg a julli julli mbooloo tax ñu bàyyi seeni bitik noonu. Mën naa am daa am kooku dénk rek. Kon julli gi kay mën ngaa julli ci farata, waaw, mën ngaa julli ci farata te du gudd ba yitteem ya di fomm ba noppi nga dem julli ji. Léeg-léeg mu doon koo xam ne heure pause la am, léeg-léeg mu am heure pause. Moo tax fi mu ne ba ci julli jumaa, ci barab yi nga xamante ne dañ fay julli jumaa ci biir dëkk bi, bu fekkente ne ci barab yi nekk ci quartier yoo xam ne ay liggéeyukaay lañ, ay liggéeyukaay lañ, nga xam ne léeg-léeg nit ñi dañuy jël pause, te ñun état laïque moom suuru àjjuma nekkut férié ci ñun, defuñ ko ba léegi xuma lu xew. Waaye suuriñ def ay férié, ñi ne ci réew mi soxla si ñu am ci àjjuma ci su lu jàmp ci wàllu jaamu yàlla amuñ ko ci yeneen bis yooyu ci dayob nit ñi. Waaye ginnaaw defaguñ ko nag, yow mi nga xam ne yaay jiite, Xutba bi na gàtt te am njariñ, julli gi na gàtt te la ca war a dugg lépp dugg ca, kenn ku nekk dellu ci ay yitteem te kenn du la mere. Moo tax yonent bi ne kuy jiite nit ñi na nga oyofal, waaye xoolal yërmande ji yonent bi am ci bàyyi xel nit ñi, bàyyi xel nit ñi ba ne am na ci seen biir ñu néew doole, am na ci seen biir ñu feebar, am na ci seen biir ñu am ay aajo, ñoo xam ne dara dalu leen waaye dañoo ne ci yoon. Waaw, dañoo ne ci yoon. Léeg-léeg waa ji daa war a tukki ci orel bi, oto bi mu war a jël war a départ, mu kàbbar dugg ci julli gi, waa ji di julli jëmee suba. Nga xam ne fi mu ne dangaa taxaw ci julli gi waaye julleetoo bàyyi woo, ndax boo moytuwut mu dem bàyyi la fi, te julli mbooloo la ci dugaloon. Waa ji di taw wi rek, yitte yaa toll noonu ak yitte yu baree bari yoo xam ne day dugg ci loolu. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg na foofu ñu dawal fi yërmande. Moom ci boppam ci yërmandeem ji sallallahu alayhi wa sallam, ci xadis boo xam ne Abi Qataada moo ko nettali, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inni la aqumu fi salaati uridu an utawwila fiiha. Nee na moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dinaay taxawal julli bëgg a guddal, bëgg a guddal, ndax léeg-léeg loolu am. Léeg-léeg ngay dugg ci julli am yéene jàng saaru gudd, ne julli gi Yaasin laa bëgg a jàng, wala suuratu Rahmaan laa bëgg a jàng, wala suuratu Abasa laa ci bëgg a jàng. Pourtant yi may tudd yépp sax gudd na waaye guddut, waaye am na noo koy jànge mu yàgg. Waaye daal yonent bi nee na léeg-léeg ma dugg ci julli bëgg a guddal ba tàmbuli di jàng-njàng mu gudd, waaye fa asma'u bukaa as-sabiyyi, nee na ma dégg jooyi gone. Waaw, seetal yërmande yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne jooyi xale yi sax da koo boole ci programme am. Waaw, jooyi xale yi sax da koo boole ci programme am bi muy julli, ba nee na léeg-léeg ma bëgg a julli julli gu gudd, dégg xale buy jooy. Waaw, ma dégg xale buy jooy. Nee na fa atajawwazu fi salaati karahiyatan an asuqa ala ummihi. Nee na ma daal di gàttal julli gi, ma gàttal sama julli ndax bañ gu may bañ a sonal yaayam. Allahu akbar. Xam ne xale biy julli mën naa am yaayam mi ngi ci biir sàppi si di julli, benn da koo boot, nga continuer di julli, xale bi continuer di jooy, ngay tari jëme suba. Yonent bi nee na ci yërmande ak sóoraale gi mu sóoraale ki muy jiite ñi muy jiite, nee na ma gàttal bu ko defee ndax yërëm yaaye xale bi, xam na doom juy jooy, effort yi ci nekk, benn bëgg naa sëlmal ba sexal ko ween wi, wala bëgg naa sëlmal ba sansee li ko kuus bi, wala bëgg naa sëlmal ba taxawu ji ko. Loolu li nga ciy dégg mooy jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon jullikaayu góor ña ak yu jigéen ña sureewut noonu. Ñun góor ñiy jullee fii, jigéen ñi seenu jullikaay ne ca gannaaw tali ba, nga xam ne ñoom seen jullikaay marché lay doon, marché boo moytuwut ña ngay waxtaane natt yi, wala ñuy waxtaane dégg nga maam maanaam tuur bi, wala ñuy commentaire seen mbiri bopp, naan gëj ñaa laa gis di yow sa ndayale ga nu mujj démb, nga xam ne ñoom defuñu dara ndax ñoo leen ber. Waaw, ñun ñoo leen ber fañ nekk, ñoom dégguñu waaraate. Waaw, dégguñu waaraate, dégguñu ab xutba. Bu courant coupé woon seenu julli jaxasoo, bu courant coupé woon seenu julli jaxasoo. Waxuñu sax ne góor ak jigéen ñi nañu jaxasoo, waaye léeg-léeg ñun ñu metti la metti la metti la metti la metti diine ji, dañ koy metti la mettil ba diine ji yëfi malaayika lay doon, waaye nekkatul yëfi nit, yëfi malaayika la. Fi mu ne am na jigéen ñoo xam ne sax mënaguñoo dem jàkka, même buñ bëggoon a dem julli ji mbooloo, niñ ko mettile mooy jàpp nañ ne ku kumul rek wala kuy bëgg a faatu yaay dem jàkka. Waaw, ku bëgg a faatu wala ku ami problème, te fekk mbirum jaamu yàlla la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na damay dugg ci julli gi fas ko yéenee guddal, uridu an utawwila fiiha, waaye ma dégg xale buy jooy, nee na ma gàttal julli gi. Lu tax ma di ko gàttal? Mu ne karaahiyata an asuqa ala ummihi, nee na bañ gu may bañ a sonal ndeyam mooy tax ma gàttal julli gi. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom kilifa la gu bari yërmande bay sóoraale njaboot gi. Loolu li nga ciy dégge mooy lépp loo xamante ne yàlla dala koo sant mu nekk farata, ak lu farata ja rëy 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 rëy, léeg-léeg nit ki bëgg a def loo xam ne da ciy lor nit, da ciy lor ay bakkan. Yàlla daa fonk bakkanu doomu aadama, yàlla daa fonk àq yi nga xam ne moom lañ am ci suñ diggante. Moo tax nga am sa daayira daal di baas ci digg mbedd mi, waaw, wala nga am sa cant baas ci digg mbedd mi, samp say poto, baare oto yi doon dem ak ñëw ñuy teggi. Léeg-léeg nit ñi wàcc war a ñibbi, def ñaari waxtu ci diggante yi, def ñaari waxtu ci biir mbedd mi di xoosoon, te dara waralu ko lu dul sa problème mu bopp. Léeg-léeg sa ngénte lay doon ngénte, waaye yow loolu mooy sa farata, waaye sóoraale woon ak nit ñi, nga xam ne loolu ñàkk yërmande lay doon bu boobaa. Léeg-léeg ñu ne ah dëgg-dëgg buntu kër gi mënoon nañ ko fee def, waaye ginnaaw day yoon wu oto yi jaar, nañ dem ba ca terrain ba.
Nañ dem ba ca place publique ba ñu def ko fa. Bu ko defee yombalal nit ñi seen dem ak seen ñëw. Ak lépp lu man di doon mën nañ koo déggee ci biir xadis boobu ak ni nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Moo tax Abi Hurayra radiallahu anhu nee na dañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko uddu alal musrikiina, xaala inni lam ub'as la'aanan wa innama bu'istu rahma. Nee na dañoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Mel na nga ne ñiy bokkaale yàlla nañu alku, wala ñiy bokkaale yàlla nañ torox, wala ñiy bokkaale yàlla nañ dee, wala ñiy bokkaale yàlla nañ dugg sawara. Yonent bi ne yónni wuñ ma ma doon koo xam ne damaa ñëw di rëbbaate, rëbbu, waaw, di rëbbu nit ñi, diw yàlla na nangam, yàlla na nga nangam rek. Waaye nee na dañ maa yónni ma doon koo xam ne yonentu bi yërmande laa, maanaam mission wu yërmande laa yor, waaye yoruma mission wu rëbbaate. Abi Qataada radiyallahu anhu nee na xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa Umaamatu bintu Abi Aasin ala aatiqihi fa salla fa ida raka'a wada'aha wa ida rafa'a rafa'aha. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn di julli si jëm si ci ñun, waaye mi ngi leewu ab xale moom yonent bi. Nee na buy rukkoo cëppeel ko teg ko ci suuf, bu siggiwaatee yëkkatiwaat ko ndax am yërmande sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la jàngale ci wàllu yërmande. Bari na bari na lool ci xadiisam yi lu muy wax naan bu ma bañul woon a sonal sama xeet wi. Waxoon naa ko léegi ci wàllu soccu, lawlaa an asuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki maa kulli salaati. Nee na su fekkonte ne ba ñu ma coona ci sama xeet wi, loo ciy déggee yërmandee tax yërmande. Waaw, gannaaw yàlla nag dañoo yërëm ba tudde boppam arrahman, yonent bi yërëm ñu ba tudde boppam nabiyu rahma. Yow it na nga yërëm sa bopp ba bu lor sa bopp, bu lor sa bopp. Moo tax loo yëkkati mu nar laa alak. Waaw, loo yëkkati mu nar laa alak, nar laa yóbbu laabi siina. Waaw, nar laa yóbbu laabi siina. Loolu bokkut ci diine ji, gaayee la ko ci sëfal, waaye na nga ko dindi ba mu set. Mbokk yi, mu gudd mu gàtt liñ bëgg a waxtaane boobaak léegi ci tombu yërmande bi ak xadis yooyu ñu ci indi te yiñ bàyyi moo ko ëpp, yiñ ci bàyyi moo ko ëpp, te di ko jàngale. Waxi boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk. Boo demee ci imaam Xasan ak ki nga xam ne mooy Xataada, Xataada ci boppam moo wax wax ji, nee na wax ji borom bi subhaanahu wa taala di wax naan wa rahmati wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Waxoon naa la ko, borom baa ngi ko wax ci suratul Araaf, nee na sama yërmande moo gën a yaatu lépp, lépp a xaj ci biir. Ba mu koy firi dafa wax ne moom Xasan ak Xataada yépp wasi'at fi dunya al barr wal faajira. Nee na yërmande borom bi subhaanahu wa taala lu yaatu ci àdduna la, ñu baax ñi ak ñu bon ñi ñëpp a ci xaj, ñëpp a ci xaj ci yërmandeem. Waaw, bu fekkonte ne yërmandeem dafa xat ba ñi baax dong nga ci xaj, ku def bàkkaar rek da ngay weeru ba ne naññ, waaye yërmande yàlla tax mu bàyyi la ci biir. Moo tax mu bàyyi la ngay dund, moo tax mu bàyyi la ngay lekk mu rees, moo tax mu bàyyi la nga soxla wanag wi man koo téye ba dem ca wanag wa. Yërmande ma tax ak suturaam. Waaye yowmal qiyaamati ñu ne lillasiina taqaw xaasa, foofu moom ñi ragal yàlla ñoom dong ñoo ko jagoo. Foofu moom ñi ragal yàlla ñoo jagoo yërmande ja. Waaw, ñoom ñaar noonu la ñu dégg aaya jooju. Boroom xam-xam yooyu ak nit yàlla yu mag yooyu, boo jëlee ku mel ne Sufyaan ibnu Uyayna rahimahullah, nee na xuliqati naaru rahmatan yuxawifu llahu biha ibaadahu liyantahu. Sufyaan ibnu Uyayna nee na suñu borom dafa bind sawara, waaye nag sawara nee na yërmande la. Ndax lan? Nee na borom bi da koy ragalloo, da koy ragalloo di ko wax jaamam yi saa su nekk ngir bëgg ñu moytandiku ak mooy yàlla, ngir bëgg ñu moytandiku ak mooy yàlla. Ñoom seeni wax ci wàllu yërmande wax ju bari la, ju yaatu, yoo xamante ne danañ ci ñëw ci gën koo yaatal insha allahu taala bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba. Yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax te di leen ndokkeel, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaanal yaayu daara yépp, di ñaanal yaayu daara yépp, di ci beral ak cant ak ñaan soxna Ayda Jàllo, di koo xamante ne wax nañ ma lu ëpp nangami daara yu baree bari, limub daara yu bari yoo xamante ne ajjuma ju jot mu yël leen ab dund.
Di wutal xale ya lu ñu sàngoo, di leen wutal ay dàll, te ñam koy defal sax mësu leen a gis, mës ta gis sax sëriñ daara sa nga xam ne ñoo fa nekk. Di jaajëfal bu baax Tafsir Abdourahmane Gaye, gis nañ vidéo bu mu def boo xam ne ma ngi koy seede jëfam jooju ak di ko wone. Bu fekkee ñooñu mësuñ koo gisit, yàllaa ngi koy gis. Tey nag ku sonn ngir alxuraan, borom bi fay la ndax coonab alxuraan. Yal na ko fay, yal na ko fay jëfam jooju ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yaayu daara yi nga xam ne ñoo ngi jàppale sëriñ daara yi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal mbokk yi bàyyi xel Almisbaax yépp, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ndokkeel ko ci conseil bi, ñaan ko noppalu jàmm, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko ba mu dellu si waat ak jàmm. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.